Xaadim, léegi ma dugal Père Palla parce que neen dafa bëgg andi ay leeral. Nga xam ne ni Reug Reug démb defoon na open press fële ci Caaroy, mais gis nañu presse bi dafa mel ni kontaanuñ ci moom ci ni ñu waxee. Mais Père Palla neen dafa bëgg andi ay leeral, moo tax mu woote sànq boobu émission bi commencé gul. Góor gi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Mamadou Lamine, maa ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Père Palla, comme ni ma ko waxee démb, sa poulain def na li nga xamante ne moom mooy open press am, di waaj combat dimanche bi digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2. Mais ci ay vidéo yi nga xamante ne jot nañ ko gis, dafa mel ni presse bi kontaanuñ ci moom démb. Loolu moo tax nga woote sànq ni da nga indi ay leeral. Tey yan leeral nga mën a indi ci loolu?
Mais maa ngi nuyu ñi nga toogal ci plateau bi yëpp. Di am mbégte ci waxtaan wi. Soo gisee ma woote. Woote jàmm la parce que làmb ji, ñun ñëpp famille lañu. Ñun ñëpp dañu war a rafetal. Ñun ñëpp dañu war a wax wax joo xamante ni wax ju baax la. Li xew Caaroy démb musul am Caaroy. Moomu mbooloo. Waa Caaroy sax xaaruñu ko woon. Moo tax bi mbir mi ñëwee, Reug Reug sax dañu woon day ñibbiwaat ndax bëggul nit gaañu fi. Ñu ni moom moo tax nangam nangam, ñu ni ko wàccal rek. Ñu defar géew bi. Bi mu ñëwee dugg si aussi, commencé fecc, nit ñi daw daje, mu xam ni lii du sotti, mu rocceeku nànk dem ñibbi. Ñu mu ñibbee, man ak Leyti fexe nañ ba yóbbu ko seen kër ci kaw, aménager salle bi, woo journaliste yi fa nekkoon, waa Gaston Production ak ñeneen, ñoom Madok, ñëpp a nga fa woon. Ñu ne leen ñëw leen ngeen jël ko ndax loolu moo leen fi indi, mooy seen rôle. Mu ngeen laaj ko li ngeen ko bëgg a laaj, mu tontu li mu war a tontu.
Dëgg la.
Mbër ak journaliste mënuñu réeroo, mënuñu jàppante, mënuñu am benn problème lu dul lu baax.
Dëgg la.
Ñoom it dañoo laaj ba ñu leen ndax doyal ngeen, ñu ni doyal nañu, ñu arrêté. Dëgg rek gunge leen. Continuer dellu regroupement, ñoom ñu ñibbi. Bi ma yeewoo laa gis ay wax. Te wax yooyu li fa daje Caaroy démb, ñooñu du waa Caaroy rek. Adduna bi, Ndakaaru gépp a fa daje. Kon bu la benn nit waxee benn baat nga ne waa Caaroy, yaa ngi tooñ wala yaa ngi def loo warta def. Ña fa nekkoon, li ñu am bëggoon am, am nanu ko dem. Mbër mi dañ leen a yóbbu ba ci saal, tegal leen fauteuil, ñu toog ak moom direct. Kon ñooñu bëgg nañu jàmm, bëgg nañu mbër mi tamit waxtaan ak ay nitam muy journaliste yi. Donc yooyu su amee, ñee génn naan liñ ñu def Caaro yi lii lii lii, mel ni caaro yi dañu guerre moo fa amoon. Heure bu daje amee nag, nga gis ñoo xamante ni bokkuñu sa sax wax lu ñu warul wax wala ñu def lu ñu warul def. Loolu moo tax nag ma ne comme man fexe naa démb ba journaliste yi toog nañu, Gaston Production sax di ko def direct. Ñu toog ak Reug Reug waxtaan ak moom, wax ja neex ba ñoom ñu kontaan, mu ànd ak ñoom sax gunge leen ci biir caaro yi. Kon am na yoo xamante ni bu ñu ko dee wax, intoxication rek la, te loolu baaxul ndax làmb ji dafa spécial, ndax làmb ji dafa indi stress.
Waaw, mais ñoom aussi la ñu kaas, am na ci yoo xamante ne lu ñu gis ci kii bi la nag, ci TikTok bi, parce que gis nañ koo xamante ne doxe na leen ginnaaw sax, saaga Baye Balla ak kan a taxawoon ak Xarim Anta.
Waaw, xam nga yooyu bu amee. Mais bu ñu loolu am rek ñu ni ñooñu waa Caaroy la. Parce que tamit la fa daje ci ay nit, papay Reug Reug Alaaji Kan démb saaga nañu ko foofu. Saaga nañu ko foofu. Est-ce que loolu doomu Caaroy dina saaga Alaaji Kan? Ak ñeneen, Xaadim Njaay dama ko mujjee yërëm, menacé nañu ko foofu. Donc li fa daje woon ci ay nit moom moo waral lu musul am bu
Waaw, mais ñi doon menacé ñan la? Ñooñu xanaa ñëwuñu pour.
Ay individu, ay individu, kenn xamu leen.
Fu ñu jógee kenn?
Man sama mënuma la wax ni la diw mi, parce que ñooñu ñun xamuñu leen. Waaye man li ma war lay ci ñun staff bi, jël nañu leen yóbbu leen biir kër ñoom Reug Reug, aménager salle bi, jël presse bi yëpp neen toog leen, ngeen def seen conférence, ngeen waxtaan ak moom, lu ngeen soxla ngeen laaj ko. Mu tontu. Su ngeen paree ngeen ni pare nañu, moom mu doog a delluwaat regroupement. Loolu mooy li fa am.
Su ma la déggee daal, li xew démb nga ñu Reug Reug nekku ci.
Reug Reug amu ci benn responsabilité parce que Reug Reug pour mu dugg sax ci mbir mi, problème sérieux la. Dañu woon sax moom day ñibbi. Ma ne ko mënoo ñibbi. Wàccal nga dugg, ñu nit ñi xam ne au moins yow yaa tax ñu ñëw. Mu wàcc defal leen ko, commencé fecc, affaire ba tas. Mu yóbbu leen këram waxtaan ak ñoom. Pour wax la rek ni la làmb famille lañ, mënuñu tàggoo.
Mais naka moral bi bu loolu yëpp weesoo, naka moral bi, Père Palla? Parce que démb gis naa la ñu wane la nga toog.
Mel ni kuy lekk laax.
Waaw, moral bi nag, sant Yàlla. Parce que li mu war a def yëpp def na ko. Ñi mu war a toogal toog na ak ñoom. Li mu war a wax wax na ko. Te moom compétiteur la.
Compétiteur.
Compétiteur nag moom, daanaka fi mu jëm da koy xam.
Mais ndax sa mbër pare na pour xeex 7 minutes, ñëw bërewaat 7 minutes, muy 14 minutes?
Ci lépp pare na, ci lépp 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 ci làmb ji. Maanaam moom waajul, dafa pare.
Laa ilaha illallah.
pour ñëw Compétir. Li ci am solo nag mooy maa ngi ciy woote jàmm, ndax ñoom ñaari xale yëpp xale yi banlieue bi la.
Non, lambi jàmm la.
Ñoom ñaari ñëpp ñoo bokk benn commune muy Pikine. Ñëpp nañu ñëw ci fair play, ñëw ci discipline, ñëw ci jàmm, ñëw ci salaam.
Loolay am ci kàttanu Yàlla ak mbaax.
Boy Niang bu sañoon làmb ji jàmm rek moo ci mujj.
Incha Allah.
Mu wuti leneen. Reug Reug bu sañoon jàmm rek mooy mujj ci làmb ji, mu dem wuti leneen. Kenn gañewu ci, département de Pikine moo ciy gañe.
Dëgg la.
Kon nag loolu moom mooy li nga xamante ni rek moom laa ci doon wax. Di wax ni làmb ji daal làmb ju spécial la.
Jërëjëf.
Ndax
Man de nit ñi fi ñu jógee démb jaaxal na ma, ndax xuma fu ñu jógee, ñi ànd ak Reug Reug démb bari nañ de, macha Allah.
Mais kenn xamul fu nit ñi jógee. Loolu moo jaaxal nit ñi.
Kon jërëjëf góor gi, jërëjëf.
Waaw.
Xam naa da nga namm plateau.
Nuyul ma waa plateau bi yëpp nag.
Jërëjëf, ñëpp a ngi lay fay, ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi leen di ziar.
Ñëpp a ngi lay fay, ñëpp a ngi koy fay. Modou Anta tamit mu ngi noonu dugg si na. Alaaji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, borom Kébémer.
Waaw, loolu dëgg la. Jërëjëf Mamadou Lamine. Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di leen balu ak di leen baal ak ci feet bi ñu jóge, di ñaan suñu boroom boole ñu jéggal suñu ay bàkkaar, ñu teew ko ay déwéni déwén te at yi di ñëw dàq yi ñu passé. Di nuyu Xaadim bu baax a baax a baax, di nuyu Alaaji Makan, di la nuyu Lamine, di nuyu Ajaratu Ndey Kumba, di nuyu Bamba aussi tamit suma waaja Xaadim. Maa ngi siyaar bu baax a baax. Comme dama leen a fekk ci waxtaan rek, ñu gàttal dugg ci waxtaan bi, incha Allah.
Fekk li Père Pala wax, lan moo ci sa xalaat? Gis nga vidéo yi?
Waaw, gis naa vidéo yi, mais démb nag déw ma woon. Mais man bi ma gisee vidéo yi, biñ commencé rek avant Reug Reug di ñëw, laa ne lii du yegg. Ci sama xel laa wax ne lii du yegg quoi, parce que mbooloo bu mel noonu man mosuma ko gis caare yu quoi. Yaakaar naa ne ku ne xewle na fa nag. Li ko waral nag, li waa ji taxawoon arène nationale ne leen maay làmb. Beneen bi si topp aussi tamit, waa Pikine bippe. Kenn ku ne xam na ne mardi bi Ama, da nga gis Ama ñëw, ñoom Sokh ñëw, waa Pikine yëpp génn. Waa caaro yi nag dank fanaanal ci loolu. Moo tax la source bi ñu xëyee mu demee noonu.
Dëgg la.
Aussi tamit la presse, ñoom ñëpp ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kenn kum si man di doon rek, man li ma doon ñaawlu démb mooy que Daawur def loolu, wala Birane def ko, wala Cheikh Dioum, wala Leyti, wala Moudou Sène.
Ay prosam quoi.
Comprendre nga, wala Alaaji Kan son père. Bu fekkee ne ñooñu nga xam ne xam nañ leen, ñu def ko moom, bu boobaa dañuy taxaw kat ne leen: "Hey, lii ngeen def jàdd ngeen yoon bi." Mais nag bu fekkee ne yenn gars yi nga xamante bi nii, man yàgguma ci làmb, mais xàmmeewu ma leen sax ñi ko def. Kon nag xalaat naa ne ñooñu dañ doon wut si lu ñu am rek. Xam nga boo wutsee loo am amoo ko, sa xol du neex.
Dëgg la.
Te kenn ku ne xam na ne presse bi moom, wax dëgg Yàlla, liggéey bu am solo la ñuy liggéey ci làmb. Nañuy fexe rek ba buñ dematee ci open press yi, nan leen yaatal quoi. Man daal li ma ci doon métti lu mooy tet yu ñu xam def ko quoi. Mais le fait que ñi ko def man xaw ma leen moom. Te nag peut-être maa ngi leen di jéggalu ci kàddu gi, le fait que ma naan xaw ma leen di leen sous-estimer. Mais daal comme du ñun xam daal, vraiment ça va quoi, alhamdulilah.
Ndey Kumba.
Waaw Lamine, tout d'abord lu may commencer mooy open press yi. Open press la wala conférence de presse ak wala point de presse ak lu mu munti doon. Xam nga li ñuy wax rek, xoddee ko balaa nga lakkale. Dañu moytu ful yi nga xam ni ni ngi koy woote. Ndax ki nga xam ne mooy gouverneur jëloon na si ay dogal. Ñu dindi loolu ne léegi ay li nga xam ne mooy ay point de presse.